Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci avril ci atum 2025. 28 bokkul ci lim bi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy teete rek wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanu bés bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmaakon bi. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi jëlef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. Ñu laaj ko ne ko: yow yonente Yàlla bi, ana ñan ñooy bañ? Yonent bi tontu leen na leen: képp ku ma topp dana dugg àjjana, képp koo xam ne mooy na ma kookoy ki bañ. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu an annabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: kullu ummati yadxuluuna aljannata illa man aba. Qaalu: ya rasulallah, wa man yaba? Qaal: man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba. Rawaahu albuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtu na dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Waxtu woowu nag ci lañuy julli ñaari rakka fajar yi, njëkk ñuy julli ñaar rakka suba yi. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saloum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.